Murit bi ngalla xeewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sal lay bay ma kañ kooti.
Mbooloo mi, asalaamualeykum.
Koy naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca Seex sax ku baaxoon way ko ngeen xamati.
Asalaamualeykum wa rahmatulah. Ñun ñëpp ñu maas ci dégloo.
Te jooja waay sax nekkul kuñ réere naa ku
Aja ni teew na Mour bismillah.
Sëriñ bi, sa njabootu bopp, sa doom Cheikh Bara Ndiaye
mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam, xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete.
moo fi ñëw ànd ak nawleem yi nga xamante ni ay waajuram lan ci assemblée benn nekk. Waaye Mbàkke, dañ lay seereel ne sag ñaan nangu na, ndax waxtu wii daaw lanu fi ñëwoon di la siyaare, booba Cheikh Bara Ndiaye la doon dégg, nga ñaanal ko.
Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la ma waxati.
Ren jii mu ñëwaat fi dégg honorable député Cheikh Bara Ndiaye.
Yàllaa ko tànnal mu bëggu baax te bokk fu baax, newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati.
Kon Ndiaye sang, dañu lay wax ne sag ñaan nangu na. Yal na Yàlla guddal saw fan, wéral say cër ci barkeb Seexul Xadim.
Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy, feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate.
Di la seereel ci nawleem yii mu nekk ne la Ndakaaru gee bu fa nekk la olof yi di wax naa as gor lu ko dab du ko dëpp. Na ngeen ko yare woon, alxuraan da ngeen defan ci moom, sunna sa ngeen defan ci moom.
Njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la, kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate.
Saa yoo ko gisee dongob daara la, loolu lay doxee, loolu lay waxee. Ndakaaru soppuut ci moom dara, xam na ne doomi Tuubaa la.
Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan, lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote.
Loolu yi dana leen ko seereel bala noo jël kaddu gi di ko jox magam doyen Alla Kan, moom la ñuy bàyyee kaddu gu mu yëkkati ay kaddoom.
Ñoo feqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm, bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax
Cheikh Mbacke ja maa ngi ñëw.
Ma ne waxal auzu billahi mina
waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay,
Ne auzu billahi mina seytaani rajim,
billahi.
ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati.
bismillahi rahmaani rahim.
Tàmbali siyaare suñu sëriñ bi toog fii,
Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur, lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga
Ne ñoo ngi tàmbale di siyaare sunu sëriñ bi toog fii, Cheikh Abdoul Khadir.
sàkku ci barkeem
feeñ caati. Maam soxna Amina kan mooy ismuha
Waaye ne mi ngi sàkku ci sa barke Njaay.
wér,
dëggalal, ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti.
Ne waaye mi ngi lay ñaanal ak wér, waaye mi ngi lay ñaanal gudd fan,
njabootam.
Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm,
mook ak njabootam ak képp ku ko yaakaar.
Suñu tànk tey yi nag,
ba am ko buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti.
Ne sun tànki tey yii nag,
ñu naataango bii di Sëriñ Bara Ndiaye
Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful,
ne seen naataango bii di Cheikh Bara Ndiaye,
boole woon ci parti bi Pastef,
ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati.
ñu boole ñu bokkoon ci parti bu ñuy wax Pastef,
Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di
di xeex di pexe
di xeex nag, di wut ay pexe
xas sëriñam, di wàññi deppaas du kuy
ba réew mi mën a do ñëw ci loxo.
ba ndax ngir yaakaar réew mi ñëw ci seeni loxo.
jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak
Doom seeni ñaan
Waaye nee na yéen day seeni ñaan,
sëriñam, te sàmm mooy jur ku ñuy
suñ ko fekkee suñ ko fekkiwul
suñ ko fekkee ak suñ ko fekkewul,
raamal di ñaan looti.
bëccëg
Lii tax nga am doom ju ñuy raamal
muy guddi muy bëccëg,
mu ngelaw di taw
ndeyaa ko liggéey, lu baax nga tex
muy ngelaw wala muy taw nag,
der di ñaanal.
bay ko moo tax góob nga yiw waati.
waaye yéen a ngi toog ci seeni der di leen ñaanal.
Ñaan googu mu waral tey lii.
Sa doom ja mbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal,
Ne ñaan googi moo waral tey lii.
Suñu naataango bi tey honorable député Cheikh Bara Ndiaye lañ koy wooye.
dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati.
Ne seen naataango bii de tey jii honorable député Cheikh Bara Ndiaye la nu koy woowe.
Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yafus du ko yor, ci mbóot yu biire te rëy
Am na jéego bu ñu def,
Ne am na jéego bu mu def,
yéem naa ko man miiti.
loolu la wone
loolu day wane ni
Yéem naa sëriñ Daaru ngir
li xew bu ñu tey jii
tey jii
fam bokk ak na mu mel, ci bëgg
honorable Cheikh Bara Ndiaye
honorable Cheikh Bara Ndiaye
ak dëddu
jéego la.
ab jéego la.
dunyaa jublu oxraati.
Jéego boobu li ci mooy ñaan yi muy ñaan
Ne jéego boobu nag mooy ñaan yi ngay ñaan
Yéem naa ko ci sàmm akuk way ak ci wattandiku,
bu Cheikh Bara dëggu
ak dëggu gi nga xam ne sa doom ji dëggu na ko,
ak fonki bokkam di leen seetee ka
li mu bëgg ci lu baax
lu mu bëgg ci lu baax,
terlaate.
ci réewam
bëggam réewam, bëgg réew mi jag, loolu moo tax Yàlla defal ko lim ko defal.
Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam, sariihatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati.
At male ci ginnaaw
Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell
Ne at male ci ginnaaw,
boobu metti woon na lool.
te rëy, ak yar ñoñam ña
ne booba metti woon na lool.
Ñun ñu fi dem Mbàkke
ci diineeg yoonu Bambaati.
Ne ñëwoon nañ fi,
fii Touba
Yéem naa ko ngir
ñëw nañ fii Touba
ci Cheikh Bara Ndiaye bii
istuwaaram riis ga dem na dayo, ku xam ci
ci Cheikh Bara Ndiaye bii.
boobu
Ne bis boobu
aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti.
jàppante na commission tàng lool
ne jàppante nañu ak way der way takk der yi, jàppante bu tàng lool,
Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam, ci mbooti Daarul Asan
ay kër la bu jant so.
sandi ay karam rakara masel su ngoon ba jant bi so.
Njaay mii ma fi wayati. Njarek sayar gee fa
Loolu
Loolu
njaambur moom la feeñe atum
moo indi tey lii.
moo indi tey lii.
Kon sëriñ bi ñu lay
Kon sëriñ bi
1900 ak lu tof tuuti.
xamal ne ñaan
noo ngi lay xamal ni
Tofal na cib lim 58
goo mos a def ci Cheikh Bara Ndiaye,
ñaan goo ñaanalan sa doom jii di Cheikh Bara Ndiaye,
at. Cib tënk mooy xan sa sin neel teg fi seet looti.
boo ko mos a yar,
yar boo ko musa yar,
Miilaadi yaadi atum Isaa ci
wan nañ ko ñun fële ci Ndakaaru.
ne wan na leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk nekk Ndakaaru tan di way juróom,
laa ko defal. Taarix ba jàpp ko
Ànd ceeg mbégte nag,
ñaan ceeg mbégte.
1858 ti. Rafet ne feeñi ñu jortal ko
te itam dañoo aw yoon woo xam ne
Ne danoo yoon woo xam ne
liggéey bu rafet. Tuddew turam
yoon wu Yàlla bëgg la,
yoon wu Yàlla bëgg la,
rafetal Asan gisal liiti.
yoonu
Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa.
Yoon wu Yàlla yëkkati la. Yoon wu Yàlla dooleel.
Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal Sëriñ Baati.
Loolu moo tax
Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa.
ci sunu loxoy neen kese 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 dem ba nangu nguur.
Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti.
Nguur goo xam am nay soldaar, am nay jaasi, am nay alkaati, am nay gendarme, am na xaalis, am na suuf.
Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor di jàngi xam-xam fa Maam Mor Anta mbër maati.
Ñuy dem ak sunu loxoy kese. Ne loolu xam ngeen ne ak ñaan képp a man loolu njaay sang.
Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki Sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokkulal baati.
Ne jërëjëf. Ne ñu toog fii tey. Ne Yàlla nañ ko fi toog ay déwéni déwén.
Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate.
Njabootam lañu. Leen yabal ñu ñëw ci bis bi.
Mu def ko ak soppe ngir xemmem meloom wa ca moom.
Nga xam ne bis bi, xam ne baatinu bis bi.
Seex Bamba daa soppu mooy koŋ mus la soofaate.
Yaakaar ji réy na. Yéen te yéen bi diis na.
Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey.
Ñuy sàkku ñaan ci barkeb sa maam ja Cheikh Daaru Asan mi nga xam ne mooy borom bis bi.
Teewut am xarit ca sa sin nit ak juróom ñettati. Ca yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat.
Te nga mate ko sëkk, nga ñaanal ko yaakaar bañ a tas.
Gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti.
Yéen bi woyof te yàgg.
Fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal.
Ne loolu boo ko ñaanee dana am, nga ñaanal ko barkeb Cheikh Daaru.
Bul yam ci jàngale yow del woote jëm ci itte. Ca moomaat la
Ah len
Kaddu yi sëñ bi ñu jottali ko yii sëñ Abdou Khadre jëme ci Cheikh Bara ak bokkam yu baax yi mu àndal.
ko naa fas daana woote bi bir. Keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote. Am gaayu nangu ca teel jaayante topp Sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati.
Cheikh Bara nag du ku ñuy présenté ci kër gi. Maanaam doomi kër gi la, taalibe kër gi la, lépp kër gi la. Ba mu doonagul lii mu doon la doon jëfe nii mu doon jëfe ci mboolem njabootu kër gi.
Seex Aadama jëkk gëm Seex Bamba maa la ko wax. Seex Ibra Saar ba ci sëñ Ndaam Abdu jiitlante.
Bu ma waxee njabootu kër gi nag mooy kilifay kër gi yëpp, taalibe yeeg ñi aju ci kër gi ñëpp, ba ci jataayu sëñ Abdou Khadre mii.
Sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisura la tànn méngoo na ak waxtuy juróom yaati.
Kon Cheikh Bara yaag mboolem ñi nga àndal, Sëñ Abdou Khadre nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, waaye di yóbbante cant ak ngërëm ci président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak mboolem membre du gouvernement bi, di leen sant di leen gërëm.
Keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am. Taxoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati. Day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam. Lum wax mu def lum ni déet mu daw ko tuubeeti.
Kaddu yi nag moom gudd gàtt mooy lim daan wax rek lay wax, mooy lam la waxoon fii yàgg la ko wax, du tey la ko njëkk a wax.
Jàng ak liggéey taxanee yootaani guddi bëccëg. Fii la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti.
Mooy daf laa wax ne la moom fii rek la muy kër gi ak tool ya, ci ndigal la ma sa nekk itam waxtu wu nekk ànd ko way juróoma Sëriñ Ousmane ba mu gërëm ko ngërëm loo xam ne ñëpp seede nañ ko, te ngërëm loolee moo ko teg fii tey mu toll fii mu toll ci ay at, toll ci ak mag, te gone mënu ko.
Bamba ko tarbiya moo tax cër ya toqi na ci jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati. Du moy boroomam du tooñ nawleem du mus lu araam. Lum baax le fa jox Sëriñ Tuubaa sangam baati. Jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju rëy. Naa làq man ngërëmal buur Yàlla lay mébéti.
Kon loola ngërëm ak ko may.
Neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur Yàlla nag ma ko jox gan laa teral maati.
Loolee nag ca lay joggi waxtu wu nekk, saa su ko nit diisee soxla mbaa mu am aajo jim ko diis, la muy wax mooy man sëñ Modou Sa sama baay rek lay lool rek lay wax, ndax ñooñu la tarbiyu ba làq seen gërëm ba lu mu dog ci ñoom suñ borom fekk ko ca, te loolu man nga ci seede.
Diglul ma wax la bayit yam bind jox ko Sëriñ Tuubaa nga xam ni Asan mébét ma rëy naati. Ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati.
ne génnum ñaan la may ñaanal ba may gone ba léegi.
Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xayri suxtin wa tawbiixin wa
Loo xalaat dugal, lu la neex defal,
Kon ma
aafaati.
dara doo ci fekk. Moo la
ngoog,
Yilay bayit la
assurance, moo la assuré,
kon wax jaa ngi noonu.
waxoon Seex Bamba ëpp na lii.
Ne moo ko wax.
moo ko assuré.
Ne mat na 20 way ak ñett xam kooti.
Li muy daanele kàddu yi mooy, li muy daanele kàddu yi mooy
Seex
Ni loolu la may wax.
na nga Cheikh Mbacke may ma tuuti.
Bamba way na ko ay abiyaati nuuni yàlla. Bahrul basiit la ko def diglul ma wax laati.
Li muy daal jeexal kàddu yi mooy na nga dalal sa xel, ndax moom waxtu wu ne ba mu doonagul sëñ Daaru ba nëgëni la manoon lii mu man.
Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi lxasanu xataa tawusa alladi tarjoo wa ta'muluhu mimman lahu qad badal xitmaanu wal alanu.
Kon bi mu dooree sëñ Daaru la rawati, te loolu ñun mën nañ ci ay seede, ndax waxtu wu nekk la ma ciy joxe firnde ma saa su ndigal ñëwee
Fa'lam bi anna raadin hanka muttalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka wal mitanu.
muy woo jëwriñ ya boole ko taale yebaleen ci ndigal la, day wax ne man bu seenu sas booyut saa sos du booy, mooy da ngeen dem ci jàmm dellu seeg jàmm. Ba mu fi toogee ba nëgëni rek kenn mësu si njaboot Daaru Njaay dem ci benn liggéey dem del si bant xuri ca kenn, lay war day wax ne loolu maa ko garanti.
Falaa tasal bittuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka alxisyaanu wal fitanu. Yi lay bayit la Sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede bum amati.
Kon loolu na nga ci dalal sama xel ci ne loolu mu la daan wax mooy na nga dalal sama xel, garanti na la.
Diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yeewi ko ba ñibbi ak ya ca xew kon tey nga waarooti.
Te it nee na ñaanam gi dong la am, te lu mas a ñaane suñ dëroon fekk na ko ca. Kon na nga dalal sam xel, te loo sóobu itam sam xel may la ko, nee na nga sóobu ci jër wut aw fit, ndax moo la ca garanti.
Bambaa ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom.
Loolu mooy kàddu yi.
Fullaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote.
Wasalaamaaleykum.
Ñu naa ko déet bu mu jibli bokkul ak lenu xam. Xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati. Seex Bamba naa ko dalal te sant Yàlla bu wér. Ku mas di samp lu baax njël benn ga mel niiti. Keroog la naa ko demal kër Moor ma jeng faal.